NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ñaari soldaar yi Sénégal yi réeroon, L'Observateur nee nañu kenn ko feeñ na. Ubbil yéenekaay bi. Unité d'enquête yeeg sapeur pompier yeeg marine nationale yi ci njiital brigade prévôtale ñoo nga ca wër ga ba léegi. Ci kaw loolee, L'Observateur nee nañu ci la waa marine nationale gisee ab néew ci géej gi. Amaguñu takk bu wér nag ci néew boobee ñu gis. Néew kan la ci ñaari soldaar yi leer? Ñoo nga ci identifié ga, maanaam leerlu ge. Libération nañu ci la amul benn sikki sàkk, néew bi nga xam ne waa marine nationale gis nañu ko ci géej gi, néew Fulbert Sambou la. Benn nappkat moo ko gis ci géejub Cap Manuel gi. Bi ñu ko xoolee, identifié ko, ci la ñu gis ne Fulbert Sambou la. Disparition volontaire gi ñu ci doon ruumandaat, mu di ñoom ñaari soldaar yi fu ñu nekk ñoo fa bàyyi seen bopp. Libération mi ngi ñuy wax ne loolee moom ca njëlbéen ga ca la ko enquête ba dàq. L'Observateur jëlaat kàddu gi di ñu wax ne muy Didier Badji di Fulbert Sambou, seeni jege ñaale nee na ñoom it bëgguñoo dégg waxi ñaari soldaar yi dañoo làpp. Fulbert Sambou, soxnaam di o jaata, waa L'Observateur dem nañu seeti ko ca Jibo ga mu dëkk. Wax na leen tiis ak jaaxle gi muy dund ba mu yëgee ne jëkkëram dafa réer ak léegi. Moom soxna si nee na leen sax jamono ji lekk mu jàll mënu ko. Source wa xëy ñu xamal mbiru yéeme ci réerug Didier Badji ak Fulbert Sambou. Benn moo di ñoom ñaari soldaar yooyu réeruñu samedi, àjjuma ci lañu réer. Seeni mbokk nee nañu dañoo demoon ci géeju Cap Manuel ga doon nappi. Vieux Omar Diatta mi wax ci turu njabootuk Fulbert Sambou mi ngi leeral ci xët mu njëkk Source A ne Fulbert Sambou ca Cap Manuel fa la logé woon. Moom ak Didier Badji dañoo bëgg napp, ndax ci île yi ñu màgge moo waral bu ñu mosaan a am tuuti temps dañuy dem nappi. Source A xamal nañu ne tey ji ci 3 heures, maanaam 15 heures, ñaari famille danañu conférence de presse ngir wax ci mbiri seen ñaari doom yooyu. Démb rek ñi cosaanoo ca ñëw mun gi soldaar yi fekk baax te ñu nekk fii ci Ndakaaru amal nañu ab réunion ci seen biir ngir waajal conférence de presse bi. Conférence de presse beneen bu xëy di riir ci yéenekaay yi moo di bi ministre Mame Mbaye Niang gonte woon démb. Enquête yéenekaay nañu tuuma yi Ousmane Sonko teg ci ab deram ci coowal Prodac yi, tuuma yooyee la doon fa xas ba xamle fa moom ministre Mame Mbaye Niang ne porté na plainte Ousmane Sonko ca kanamu procureur de la République, ndax li ko Ousmane Sonko waxal ak li mu koy tuumal dara du ci dëgg. Amul benn rapport IGE bu ma mas a épinglé ci mbiri Prodac. Lay fo nañu ministre tourisme ak loisir di Mame Mbaye Niang delloo na Ousmane Sonko kurpañ ba mu ko yónnee woon. Ci jano bi mu séqoon ak taskatu xabaar yi démb, fa la xam le ne porté na plainte Ousmane Sonko ca kanamu procureur. Li mu bëgg moo di li ko Ousmane Sonko di tuumal mu génne preuve yi li mu koy tuumal. Mu ne ndax ci jamono jooje ndombal tànk ministre li ma yore woon tax na mënu ma woon a dugg sax ci doxinu administration bu Prodac, waxuma laak naan damay am benn responsabilité ci passation de marché yi. Mame Mbaye Niang ne ñu bi coow yi jógee ñu dugal ci sama tur, li ma njëkk a def moo di bind ab lettre démissionné, tekki sama ndombal tànk ministre ngir mën a seetal sama der. Mu ne man su may tuumal nit dama koy boole ak i preuve, te mbamb li ko topp moom Ousmane Sonko ci viol bi ñu koy jiiñ diggam ak Adji Sarr, bu ñu paree ci coow li sama digg ak moom, man Mame Mbaye Niang dinaa génne ay preuve yu wane ne li ñu koy waxal yépp moo ko def. Mame Mbaye Niang tëj ay waxam ci yéenekaay bi ci ne ku ñu accusé viol, li la war moo di génn réew mi boole ceeki tëj sa gémmiñ. Vox Populi bind ci xëta mu njëkk ne Mame Mbaye Niang dëkk na Ousmane Sonko, nee na bés bu génne rapport IG bu may incriminé ci mbirum Prodac, bu boobaa man Mame Mbaye Niang may jébbal sama bopp justice. Mu ne du guléet Ousmane Sonko di sosal nit ñi ak di leen waxal lu amul, waaye bi yoon moom na xam ne ruux na siiru ndax du jàll. Ñu jàll ci xët mu njëkk Walf Quotidien, fekkaat fa leneen coow. Borom boutique koñ yi, mu di boutique yi ak détaillants yi, journal bi mi ngi ñuy xamal ne nee nañ dañuy amal grève 2 fan, tëj seeni boutique ràpp, duñu ubbi, di ñu jaay. Njëg yu yees yi état bi tëral bëgg leen ko forcé te mënut a nekk, loolee la ñu naqarlu. Dogalub Macky Sall boobee jëm ci wàññi njëg yi, Walf Quotidien mi ngi laaj ndax du lajje, ndax danañu dox. Ñu dox dem ci Le Quotidien mi xëy di ñu xibaar ci xëtamu njëkk ne ministre santé ak action sociale di docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye ma nga woon démb ci Assemblée nationale. Ab budget la ñu ko fa doon woteel, budget bu ëpp 200 milliards la ñu ko nattal ngir mu faj ci santé bi réew mi. Source nañu ak budget bu toll ci 242 milliards bu ñu ko nattal démb ci Assemblée nationale, ministre de la santé docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye leeral na fa ca kanamu député liggéey yu mag yi mu fas yéene ci santé bi ngir 2023. Bokk na ca chantier yi gën a doole li ñu naan santé mère enfant, yokk centre de dialyse yi am ci réew mi, ubbi yeneen juróomi l'hôpital ci réew mi yi fi nekk ñu fexeen mu fonctionné, mu di hôpital bu Agnam, bu Kaffrine, bu Kédougou, bu Sédhiou ak bu Touba. Dooleel industrie pharmaceutique yi, équipé hôpital yi, centre de santé, poste de santé yi, boole ceeg formé ay spécialistes yu doy. Lu doy waar, Sud Quotidien nee nañu moo am ci Assemblée nationale. Ubbil yéenekaay bi, règlement intérieur bu Assemblée nationale moom la ñu falsifié, def ab faux règlement intérieur. Loole yéenekaay bi nee nañu mi ngi am ginnaaw scandale di coow li fi amoon ñeel mbiri trafic faux billets ak mbiri trafic passeport diplomatique.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed, di ko gërëm ak yéen ñu doon.
Mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.